Assane, bala ñoo ñëw ci la xewoon nag ci at yi ñëw génn, ba ñuy wax jafe-jafe Soxna Aida ak Touba.
Wallaay.
Yooyu yëpp bala ñu cee ñëw nag, faaw it mu musal ñu ci diggante Serigne Béthio ak Soxna Aida.
Wallaay, wallaay. Waaw, laaj boobu it bigaat naa ci lool.
Waaw.
Diggante Sëriñ Saliou ak Soxna Aida, soxna bu lu mat a laaj a ngoog. Waaw, bég naa lool ci sa laaj boobu yi. Dafa bokk ci laaj yi nga xam ni ma amoon neexal, dama lay neexal ba noppi.
Waaw, ñëw gi rek neexal la.
Xam nga ñu baree ngi coow.
Ndeysaan.
Ci diggante Soxna Aida ak Sëriñ Béthio. Fi ñu njëkk a defee njuumte mooy am na ñu jàpp ne Soxna Aida benn soxna la soo xam ni Sëriñ Béthio daa gisee ak moom comme nii mu mel, Yàlla dogal ci moom mu denc ko soxna. Ñu bari loolu lañ jàpp. Fi ne loolu erreur la.
Ah, demewut noonu.
Demewut noonu. Soxna Aida mii, Sëriñ Béthio ko yar.
Ci kër ga.
Ci kër gi. Bi muy am 12 at, 12 ans, diglu li ma lay wax, Soxna Aida bi muy am 12 at, 12 ans la jébbalu ko Sëriñ Béthio. Xam nga ban at la? 93. 93 fii ci golf mooy croisement Cheikh Béthio.
Waaw.
Fii la Soxna Aida jébbaloo 93. Boobu 12 at la am. Xam nga 12 at ku ko am mënagoo dara, doonagoo dara.
Déedéet, déedéet.
Booba la dugg ci loxol Sëriñ Béthio mooy 93. 93 la doon taalibe. Xam nga kan nañ ko denc? 2003.
2003 gii.
2003 gii la ko Sëriñ Béthio doo ko boole ki njaboot ji Jannatu Maxwa. Xam kon diggante 93 ak 2003 ay at la.
Yàgg na.
Kon xam nga ne taalibe ak Soxna Aida moo jiitu muy doon soxna Sëriñ Béthio. Première heure rek mooy ñu bari xamul loolu.
Ah, man maa ngi doog a dégg.
Waaw, moo tax ma ne Ci biir kër ga, gis nga Sëriñ Béthio nii mu amee taalibe yu góor ak yu jigéen.
taalibe la woon ci biir kër ga.
Soxna Aida mii noonu la bokk woon ci taalibe yu jigéen yi. 93 la jébbalu. Magam Sëriñ Jibi Njaay fekk na moo ko njëkk a jébbalu moom. Gis nga bi mu jébbaloo moom ca sensé, Yàlla da ko defal tawfeex, daa jébbalu ci Sëriñ Béthio rek, Sëriñ Béthio gënal ko lépp li daloon Sëriñ Béthio ci Sëriñ Saliou dal ko. Fa sensé fa mu dëkk ca Dagana. Moom na ay maam wàlliwu lan.
Kan si?
Waaw, Soxna Aida mii ngay gis, sëtub El Hadj Malick la. Waaw, maamam moom lañ tudde El Hadj Malick, El Hadj Sëriñ Malick Sow mooy maamam. Dagana gii lañ jàpp. Mbokkum si Mudu Lamin Jóob Dagana mii la. Sëriñ Abibu Jóob mii jarbaat la, Soxna Aida jarbaat la ci moom, moom si Mudu Lamin Jóob Dagana. Mbokkum réew mi la de. Loolu na ko nit ñi xam. Léeg-léeg ma dégg ko naan Soxna Aida Pël Fuuta la, na ñibbi Fuuta.
Waaw.
Ma ne de, xam nga ñàkk xam foofu la commencé. Soxna Aida ni mbokkum réew mi yëpp. Boo ko génnee ci réew mi jeex nga naan. Yaa ngi dégg? Léegi ba mu jébbaloo rek golf. Booba Sëriñ Béthio fi mu ëpp fi muy féete mooy Touba Jannatu Mahwa. Ndax booba Serigne Saliou ngi dund 93. Soxna Aida daa daal di jël ay bagages am fekk ji magam joojee Jannatu Mahwa nag, Sëriñ Jibi mi mbokkal ndey, fekk na bokk na ci taalibe yi fa Sëriñ Béthio may kër. Ndax wax naa la léegi ne la 1000 pàkk ak juróom mooy 1005 pàkk yi Sëriñ Saliou njëkk jox Sëriñ Béthio Jannatu. Dafa dëkk, li ki des lépp may koy taalibeem. Ñu dëkk. Sëriñ Béthio daa am njariñ. Mës sa jaay passeport diplomatique. Mës sa jaay pàkkub terrain. Terrain bu ko Sëriñ Saliou mës a jox baa mu am ko, ab taalibeem la ko jox. Passeport diplomatique mës a am, ay taalibeem la ko jox ñu tukki. Waaw, Sëriñ Béthio daa investi ci taalibeem yi. Moo tax taalibeem yi boolewuñ ko dara. Loolu na ko nit ñi xam.
Seen bakkan nañ ci gar.
Ah di loolu ba xamu ko sax. Xoolal, mu daal di ñibbi Jannatu Maxwa ca magam jooje ngir lan? Jege Sëriñ Béthio. Maa ngi ci taalibe gi de, Soxna Aida doonagu soxna. Doonagu soxna. Bëgg gi Sëriñ Béthio ak gëm gi ak dox gi ci taalibe, amul sëriñ bëgg ko gëm ko. Xam nga fu mu commencé? Kër Sëriñ Béthio ki ci Jannatu Maxwa, xam nga ko?
Xam naa ko.
Xam loolu kuy taalibe xam nga ko.
Xam naa ko.
Gis nga kër ga ni mu réyee.
Waaw, xam naa ko.
Ak Touba xam nga tàng na.
Waaw.
Tuub naa, Touba tàng na. Bawal laay wax, Touba du tàng, mooy àjjana. Xam nga Bawal tàng na. Rawatina Bawal googa la Bawal gënoon a tàng ci léegi. Ca jooja jamono na nga xam tàngoor a gën naa métti. Ak kër ga nam réyee. Xam nga Soxna Aida lu mu defoon mission? Su xëyee kër googu lay solu takkaayu ba dëgër. Mooy lay kër gi yépp ba mu set.
Kër gi si Jannatu gu mag googu.
Moo doon am xëyam, bu xëyee day bale kër gi ba mu set, mu jël tameem di ko lay ci digg naaju de.
Waaw. Waaw.
Lii ma lay wax ne doonagul madame Thioune de, Soxna Aida Diallo.
Taalibe.
Taalibe di lay kër gi. Sëriñ Béthio buy dugg da koy séen, buy génn da koy séen, buy dem ci Sëriñ Saliou di ko romb, buy ñëw di ko romb. Ba benn bis fi Sëriñ Béthio njëkk xamee ne kii taalibeem bii Soxna Aida la tudd, Diallo la sant. Xam nga lan la? Ki mu àndal la ne waa màggat mu jigéen mii nga xam ni saa yu ne damay ñëw ci sama kër gi di ko setal, di ko lay ci naaju tàng wii, ndax ni mu daan muuroo daa tax mu nuru màggat. Kan la? Kooka ne ko moo ni kii du màggat de, xale la de. Ne ko rekk Sëriñ Jibi mii la, sa taalibe bi, Soxna Aida la tudd, Diallo la sant. Sëriñ Béthio ne ah, ni muy soloo tax mu tegoon ko màggat. Kon premier ràññee gi Sëriñ Béthio ràññee Soxna Aida ak taalibe ko may cofeel.
Kon dafa tërbiwu.
Loolu laa la bëgg a wax. Moo tax ñu bari dañoo jàpp ne nii mu mel la mel rek, Sëriñ Béthio dajee moom denc ko dugal ko ci kër gi. Déedéet, lii ma leen 93 la jébbalu laa la wax. 2003 la doog a doon soxna. Ay dogal la ko ci boole. Yii ñu bari fi ñu toll nan teey. Dañuy gis mbir duñu xam fondement bi.
Li mu am ngay liggéey la.
Da ko kii li mu am sax day dogal yoo xam ne liggéey du ko mën a maye, waaye dañ koo jaarale ci ay sabab yoo xam ne laytaay wa mat na ko. Ndax Yàlla li cirub Yàlla, Sëñ Tuubaa dane kenn mënu ko liggéey, waaye bu la ko Yàlla naralee da lay wutal lay.
Mooy dina la jaarale ci yoon woo xam ne bu doon lu ñuy mérité ñu ne ah kii yoo ko mérité nag. Waaw, waaye donte yëfi Yàlla moom mérite mënu ca am. Loolu la Sëñ Béthio wax, dañ li xew diggam ak moom ay dogal la. Waaye bu doon pëstee fa koy maye, pëstee fa mat na ko. Te dinaa la ko wax ba mu leer. Kon premier élément bi ko Sëñ Béthio njëkk xàmmee mooy pëstee fi bëggub sëriñam bay lay këram ci digg naaj wu tàng te doo yëg ni sax tàng na. Yemu ca de. Jamono jooja Sëñ Béthio day toggal Sëriñ Saliou chaque ajjuma mu ko yóbbu ci daara yi ak chaque àllarba.
Jamono yooyu.
Waaw, loolu la ñuy tuddee toggi ndongay tër bi àllarba yi. Loolu kuy donga tër bi xamoon nga ko ci daara yi. Xam lu ñu daan wooyee Sëñ Béthio? Tooy tooy ndox, tooy diw, bari ndawal.
La ilaha illallah.
Boobu ceeb bi ñu indi donga yi ne mooy tooy ndox, tooy diw, bari ndawal.
Waaw.
Ku dul sore puuj paaj.
Waaw, ndawal boobu yombut. Maa ngi dégg. Sëñ Béthio na boole mi donga yi noonu ko daa wooyee, boole moom mooy tooy ndox, mooy ndox mi day doy.
Waaw.
Tooy diw ba noppi bari ndawal. Mooy togg àllarba yaa dem ci daara yi.
Est-ce que
Waaye togg yooyee, soxna yi daan sélectionné ngir ñu togg ak góor Yàlla yi daan sélectionné ngir togg, ab lim lay doon boo xam du ko weesu. Léegi nag ku fi njëkk rek dañ lay noté. Bu lim ba matee jeex na. Yaa ngi dégg? Par minuit lañ war a tàmbali, fajar lañ war a tàmbali noté bi de. Ndax fajar, ndax togg yi bëccëg la. Soxna Ayda nag xam nga lu mu daan def? Bu julee gee ba noppi 21 heures lay dem toog ci penc ma ngir fas yéene bokk ci ñi ñuy noté. Ngir moom da dul nelaw. Daa fas yéene du nelaw yi. Daa bokk ci soxna yi fanaan ci penc mi ngir lan? Kiy noté bu dikkee ñu bokk ci premier élément yi ñuy noté ngir nu mën a toggal Sëñ Béthio togg yi mu yóbbu ci Sëñ Saliou. Yii ma lay wax lépp booba ay soxnaa yi amagut. Ci pëstéefam xanaa kii dañ ko teel a waajal nag.
Boobu ab taalibe la ci kër gi.
Ab taalibe la ci kër ga, bëgg nii ab sëriñam, waaye xëree nii ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, xëree nii ci liggéeyal Sëriñ Saliou. Yaa ngi dégg? Nekk ci loolu. Boole koog nag di jàmbaar. Booba dafa mës a nangoo liggéey. Jaay dal ak loo fi tudd fi ne nii. Lu ne def na ko ngir lan? Di mën a tàbbi ci ndigal yi Sëñ Béthio yi, yi muy jëf jëme ko ci Sëriñ Saliou. Yooyu mooy ak taalibeem moo jiitu. Gis nga bépp garaat boo xam ne ab taalibe dina ko dégg diggam ak sëriñam, dégg na ko. Soxna Ayda xam nga lu mu njëkk a doon? Jëwriñu Jannatul Mahwa. Sëñ Béthio dem ba gis ne pëstee fa mat na ko, mu def ko jëwriñu mboolem jigéeni Jannatul Mahwa yëpp, mu jiite
Te daan rang bëgg ko bind.
Ah?
Mu ne daan rang bëgg ko bind.
Waaw, waaye xam nga Parce que loo bëgg te doon sëriñam da doon dongaam.
dem ba doon jëwriñ.
Ci ab jëwriñ nag foo ko déggee pëstee fa koy defee. Jëwriñ moom du ay mbirum madama ki cu déedéet. Ab taalibe buñ dem ba gis ne aw doxinam àgg na foo xam ne waxuma la moom rek pëstee fa mën na koo yóbbu, waaye am na capacité yóbbaale ñeneen. Kooku la ñuy def jëwriñ. Jëwriñ mooy koo xam ni pëstee fam day mat mu mën a dem ba mën a yóbbaale. Soxna Ayda sin bi xool ko ba gis ne kii pëstee fa mat na ko nag, ndax nag yoonu murit jëwriñ xàmmewu ci góor ak jigéen, ku fa sa pëstee mate da ngay dem. Yaa ngi dégg, loolu ma sa xew. Mu daa ta Sëñ Béthio jëwriñ yu jigéen yi mës a am yëpp ak jëwriñ yu góor yi mës a am yëpp, ñëpp la présenté Sëñ Saliou. Bu mësaan a ñëw ci siyaar bi, Mbàkke kii sa jëwriñ ji nekk barab sàngam, Mbàkke kii sa jëwriñ ji nekk barab sàngam. Léeg-léeg jëwriñ ji muy joxoñ dana doon góor, léeg-léeg jëwriñ ji muy joxoñ dana doon jigéen. Sëriñ Saliou naan ci siyaar yi Sëñ Saliou yi.
La ilaha illallah.
Loolu dafa mat a xam. Yaa ngi dégg? Sëñ Béthio jëwriñam yu góor yu jigéen yi amu ci kum présenté wu Sëñ Saliou. Su fekkoon def na ci lu defuwul, Sëñ Saliou danaa ko bii nag moom bokku ci. Waaw déedéet, Sëñ Saliou mii mooy Sëñ Tuubaa, moo tax nan def ndànk. Juddu barki dem bëgg gën a xam yoon Sëñ Saliou fi la yara di ko fi la commencé. Yaa ngi dégg de?
Waaw, nga di ko si boole ndax may wàcc tuuti da ciy baax. Ndax man li nga waxtaan fi daf may yóbbu, ndax man ngor ak kóllëre gi am si biir.
Laaj bi mu laaj ci laa ne Soxna Ayda ak Sëñ Béthio.
Moo may xaw a kii daal.
Ak si gu ma sax ci madame Thioune ba tey maa ngi ci taalibe bi.
Day dugg si taalibe gi yeeg yooyu.
Ah, duggagoo ci soxna si.
De doonagul madame, lii ma la wax lépp ak taalibe la.
Taalibe la.
Yaa ngi taalibe gi.
Taalibe gi ba si
pour wax ne Soxna Ayda ak taalibeem daa jiitu muy dugg ci kër gi.
Fi mu ne nii doon na jëwriñ, àgg na si bi mu doonee jëwriñ.
Doon na jëwriñ, jëwriñ Jannatul Mahwa Sëñ Béthio ko def. Mu jiite ñëpp. Xam nga ni jëwriñ nag pëstee fay tax ñu def la ko. Yemu ca de, dégg na jëwriñu Madina Salaam, dëkk bii di Madina Salaam. Sëñ Béthio xëy pëstee fa mat ko, mu def ko jëwriñu dëkk bi yëpp, mu jiite góor ñi, jiite jigéen ñi. Li gën a yéeme
mooy te boobu doonagul ba léegi soxna.
Déedéet. Gis nga moom doon na jëwriñu Jannatul Mahwa, doon jëwriñu Madinatu Salaam. Ndeysaan bi ko Sëñ Béthio njëkkee def jëwriñu Madinatu Salaam sax, addiyee jëm njëkk a dajale mu toll 5 million. Keroog Sëñ Béthio dane ko seen addiyee ji moom lay booleeg li ma yor, moom lay siyaare Serigne Saliou ci fajar màggal gi. Ndax booba Serigne Saliou nee na Sëñ Béthio dema njëkk a jox loxo ci suba màggal gi. Soxna Ayda tawfeex boobu la am. 5 million boobu la dajale. Sëñ Béthio ne ko seen addiyee ji am ngeen tawfeex, moom laay booleeg addiyee ji may yët Serigne Saliou, moom laa koy nuyoo ci fajar màggal gi tey. Loolu def na ko. Yaa ngi dégg? Jëwriñ universel yi def nañ ko. Xam nga luy jëwriñ universel? Sëñ Béthio mooy koo xam ne da koo def. Léegi dootoo jëwriñu dëkk sàngam dëkk sàngam, waaye foo teewati fekk fa sama taalibe, jëwriñ nga ci moom, sa pësteef mate na ko. Loolu Soxna Ayda sax dégg na ko. Pour wax la.
Kon yéen ñi bi muy doon seen jëwriñ Cheikh Béthio ngi fi.
Kan? Soxna Ayda doon na sunu jëwriñ lu ëpp 10 at ak lu topp. Sëñ Béthio mu dox suñu diggante ak moom.
Mboolem jëf ju nuy jëf mu jëm ki Sëñ Béthio ci moom lay jaar, mu dinu ko yóbbul ki Sëñ Béthio, ñuy àndandoo di dem ki Sëñ Béthio, mu boole dinu gërëm, boole dinu sant lu ëpp 10 at. Sëñ Béthio gunge loolu, constitutionné ko ci dundam.
Waaye lii nañ koy biral.
Nit ñi dañoo jàpp ne ñun suñu digg ak Sëñ Béthio après match bu tas la. Par parloo xew, kenn ku ne di xool fu la neex, Soxna Aida neex na, déedéet. Ak taalibe bi amul par parloo ak di xool loola neex ak fu la neex, déedéet. Loolu boole wu nag Soxna Aida. Soxna Aida taalibe gi nu booleeg moom, ndigal li nu booleeg moom, loolu jiitu na làqu Sëñ Béthio. 10 at laa la wax lu ko ëpp doon na ko suñ jëwriñ ci kanamu Sëñ Béthio.
La ilaha illallah.
Waaye kaay ma wax la de, parce que fa ma ko mat. 1946 laa la wax léegi. Ne la ci la Sëñ Béthio dajeeg Sëñ Saliou. 46 xam nga du tey.
Waaw.
46 ba fu nu nekk léegi 2000 lan 25.
25 ans.
Xam nga 46 2025 bari na. Ci télé laay waxee, La Solution TV. Taalibe Sëñ Béthio yee ko bari fu ne la nekk ci àddina. Sëñ Béthio am na fi taalibe bu ne, am na fi jëwriñ ju baax ju ne, am na fi jàmbaar ju ne, boole na fekk ku nekk mbooloo 46 ak léegi. Waaye Yàlla mi dogal dogal na lii may wax nii ci télé bi doo dégg ko ko weddi. Première jëwriñ ji nga xam ni boole na ko mbooloom, pëstéefam ak tawfiixam may ko mu njëkk a boole 100 millions yu bokk buum teg ko ci loxol Cheikh Béthio mu def ko ci màggalu Sëñ Tuubaa gii, Soxna Aida Diallo la. Lii ma la wax ke diggu li ma la wax amul fenn fu taalibu Sëñ Béthio yi nekk ku ko mën a démentir. Te jëwriñ ju ne la fi Sëñ Béthio am.
Ah, takk na 100 millions jox Sëriñ Béthio.
Moom la njëkk a def. Te 100 millions yu bokk buum mook mbooloo mi ko Sëñ Béthio booleel teg ko ci loxol Sëñ Béthio mu defal ko Sëñ Tuubaa ci màggalam gii, Soxna Aida ko njëkk a def. Kon kooku tëddutoon di nelaw nel benn. Ba at mi mu joxee 100 millions ca déwén sa 300 millions yu bokk buum la boolewaat, da ko triplé.
Waaye bu fekk na mu doon.
Mu doon soxna. Lii ma lay wax nii. Fekk na ndax moom bi naa ñëw ci soxna si. Dama lay bëgg a leeral ci taalibe gi. Xam nga taalibe gi dama ko tàmbalee ci ban ko takk gut. Ni mu doon doxe ci taalibe jàng ko ca ba bu doon lu ñuy mokkal la nga ne mokkal na ko, donte ak taalibe di ko mokkal. Léegi nag miin gi miin ak taalibe ak xam yoon wa ak yàgg ca ak Sëñ Béthio yar ko ci, moo tax bi mu ñëwee ci kër gi daa wiisee rek yoonu taalibe gi. Ndax xam na ni kat kii borom këram waaye da def sëriñam. Te sëriñ gee féete kaw borom kër gi. Mu suyee ñaari rôle yëpp nag, ñaari rôle yëpp nag gañe na ko. Soxna Aida amul morom. Xoola ñaari rôle yii, rôle borom kër bi ak rôle soxna si, benn la rate wut. Waaw, comme damaa toll ci lusigu taalibe gi.
Waaw.
Dama la koy yeggale ba ñëw la nag ci lusigu borom kër gi. Te ñaar yëpp boo ko ci natt, Soxna Aida raw na. Waaw, dama lay wax de. Taalibe gii lii ma lay wax nii, képp kuy taalibe Sëñ Béthio laa la wax, defi yéenaa la.
Doo ko weddi.
Mooy taalibe, mooy jëwriñ ji njëkk a joxe 100 millions yi bokk ak buum. Waaye mooy jëwriñ ji njëkk a joxe 300 millions yi bokk ak buum ci màggal gi. Waaye yem ma fa de. 1 milliard yi bokk ak buum, Cheikh Béthio Soxna Aida ko njëkk a teg ci loxoom.
1 milliard.
Mu def ko ci màggalu Sëñ Tuubaa gi, 1 milliard. Waaw waaw, ci télé laa la koy wax. Jëwriñu Sëñ Béthio gi njëkk a takk 1 milliard yu bokk ak buum, mook mbooloo mi ko Sëñ Béthio booleel, teg ko ci loxol Cheikh Béthio, mu defal ko Sëñ Tuubaa ci màggalam gii nga xam ne Sëñ Saliou nee na ku la ci raw raw na la te dootoo ko dab. Ñaari murid yu denn, kii fonk màggal, kii fonk ko, ki ko fonk dina ko rawee, ki ko fonk lu ñëpp teg seen bët. Soxna Aida ko njëkk a jox milliard bu mu ci def, kooku kenn mëntu ko dab. Waaw, déedéet, milliard moom. Ba moo tax Soxna Aida sax booy nekk di coow ci moom, bàyyil ba mën a jox Sëñ Tuubaa milliard ci màggal gi. Boo mën a ko jox Sëñ Tuubaa milliard ci màggal gi, réglé ci kanamam, du sa morom. Sëñ Saliou nee na ko la raw ci màggal raw na la. Comme mën a goo ci def milliard rek di ci sa morom.
Nekk kay 50 millions rek.
Waaw, dégg nga dégg. Léeg-léeg nga dégg ko fii coow lu ne mu wax ko, aw bay mosu koo def ci màggal gi.
Déet waay.
Waaw, maa la wax lii man Saliou Di coow rek.
de. Coow waru ko moom.
Te Soxna Aida mi muy jéem a coowal lool, Sëñ Saliou nee na mooy arbitre bi. Sëñ Tuubaa nee na rawukaay bi daal juru coow, màggal gi la, ku la ci man moo la man. Boo gisee murit bu la man ci màggal gi nag, jéem a roy ci moom nga war a def, waaye amoo looy war a corriger ci moom. Yaa ngi dégg? Benn moo njëkk a jox Sëñ Béthio milliard. Kon xanaa lu ma bëgg a wax, kon pëstee fi jëf. Tuubaa li habdin muridin saadiqin lahum bi xidmatin. Kon liggéeyal sëñ bi kenn musu ko ci man. Aw bi hubbin, noonu mu doon layee kër gaag na mu toppee Sëñ Béthio ak noonu mu doon ñëwee ñu koy poyante, xam nga ne kooku cofeel la am. Aw haddiyaati, addiye yi kenn musu ko ci man. Addiye 100 millions moo ko njëkk a jox Sëñ Béthio.
Milliard ba dana am lu mu weddi ji sa kanam.
Waaw, dinaa ci ñëw sax. Yaa ngi dégg? Léegi kon ci bu dee ci wàllu ak taalibe, Soxna Aida mësta tëdd di nelaw. Sëñ Béthio daara yi mu ko mos a booleel yëpp ci réew mi ak bitim réew, dafa mos a laxasaayu di wër daara yooyu ci ndigalu Sëñ Béthio. Kër yi ko Sëñ Béthio tabaxal, Soxna Aida amul genn këram gum mos a fanaan 15 jours yu tegaloo. Waaw, ma wax la ko tey, 15 jours yu tegaloo. Xam nga lu ko cee fanaan? Mission yi ko Sëñ Béthio jox, Kidira ba Mali ba Tamba, man mii tournée yam daan def ci bitim, ci sous région bii fii ba Sëñ Béthio daana nu boole lu mat 2 mois ñuy tournée. Fan yi dem tàngoor ak mettiwaay ba. Fa boo fa taalee clim, mook mbedd mii ci digg midi ñoo yem. Midi bu jotee nga génn ci mbedd ni muy mel. Foofa boo fa taalee clim noonu lay mel. Ca digg marché ya, Jawbe, Kidira, yaa ngi dégg, Tamba, nga xam ne danañ tourné lu mat 1 mois, 2 mois, Ci ndigalu Sëñ Béthio mu koy demal ci daaraam ya ne foofee ak taalibe yooyee, bàyyi fi këram yi ak néegam yi kilim yi ngir lan tër bi ab sëriñam. Moom te du toon di nelaw de. Ma ñëw nag ci wàllu soxna si, bu dee ci wàllu taalibe gi, kon jëf da cee musa man, liggéeyal sëriñ bi da cee musa man, tërbiyewu ab sëriñam da cee musa man, làq na ngërëmul ab sëriñam ci façon bu ne. Am na soxna Ayda, am na vidéo bu Sëñ Béthio naan ah man de xam naa ni boo moytu nit ñi dana ni la muy gërëm Ayda bari na de. Xam nga kuy gërëm sab taalibe bi di ko gërëm ba defee ni sax boo moytuwul di nga déranger ñu sob ñi ci gërëm yi. Kooku bari nay ngërëm nag.
Lay bari nay ngërëm.
Waaw, man de boo moytuwul dana ni li muy gërëm Ayda bari na, waaye wallaay walla moo gërëm lu boppam de. Jëfam rek lay wax. Loolu Sëñ Béthio wax. Te moo di sëriñam nag. Kon xeetu ngërëm lu ab taalibe di wut ci sëriñam, soxna Ayda làq na xeeti ngërëm yooyu yëpp ba làq ci lu kenn mës a xam. Waaye rôle soxna ak borom këram lim ci suyee, xam nga soxna Ayda lim njëkk xewal ci kër gii te doo dégg na ko ko weddi. Bi ko Sëñ Béthio dencee, comme ak taalibe la njëkkee, daa màndi ci taalibe. Sëñ Béthio daa mën a teral jigéen, ñëpp xam nañ loolu.
Da ko mën a teral.
Waaw, Sëñ Béthio day teral ay soxnaam moom. Li yonent bi ne woon, ku gën ci seen njaboot gii rek moo gën ci yéen, man nag maa gën ci sama njaboot, moo tax maa gën ci yéen. Waaye yonent bi lim nu gënee nee na moo gën ci ak njabootam. Daana ñun ñi ki des nag ku gën a fonk sa njaboot rek yaa gën. Ci laa xam ne Sëñ Béthio amul morom. Teral sa njaboot moom, ku ci mel ne Sëñ Béthio laa mës a gis man. Yaa ngi dégg? Takkaay yi muy jëndal ay soxnaam ci ay wurus ak ay war ak nangam ngir terale leen ko, nag jigéen yàlloo na lu ne. Loolu ku ne xam ne ne Sëñ Béthio moo ci man. Soxna yi dañu accès Sëñ Béthio denc ko soxna 93 la jébbal, xam nga 2003 bi ñu ko dencee soxna. Soxna Sëñ Béthio tàmbalee jaar ak moom fi muy jaar ak soxna yi, takkaay jëndi takkaay yooyu, xam nga lu mu njëkk xewal ci kër gi? Takkaay yi lu mu ko jëndal mu jaay ko.
Moom soxna Ayda.
Moom soxna Ayda Diallo, xam nga bu ko jaayee lu mu koy def? Ndekete da koy dugal ci ndigal yi Sëñ Béthio Sëñ Saliou di ko jox, di ko dugal ci jëf ji te Sëñ Béthio di ko yëg. Xam nga lu ko feeñal? Sëñ Béthio xëy bis soxnaam yëpp toog, ñëpp takk takkut. Xam nga Sëñ Béthio ni mel rek la mel. Ne ko ah waaye yow Ayda, damaa gis ñëpp takk seeni takkaay.
Waaw.
Te yow gisuma nga takk. Te wax na dëgg, góor kan bu jëndalee soxnaam takkaay nag dana bëgg mu takk ko nag. Soxna Ayda daal di leem-leemal leem-leemal may wax lu leerul. Comme Sëñ Béthio da ko topp ba mu sax ndax mbooloo la, Sëñ Béthio dëgg bal bi. Xam naa ni loolu après da koy vérifier. Ba jotaay booba jeex mu vérifier. Sëñ Béthio dellu si ci mbooloo mi. Ba mu vérifier effectivement ndekete takkaay bu mu ko jëndal mu jaay ko jëfaat ko ci ndigal yi. Kon kooku xam nga ni day wut ngërëm. Te jigéen nag wurus neex na ci moom de.
Lool.
Maa ngi dégg. Loolu sax ko jàpp ba fi mu ne nii Soxna Ayda dañ koy forcer ñun mu takk. Taalibe yi di jënd or jamaale pour di ko jox, waaye xoolal ay daggit lay takk, ay as tuut. Seetluwoo ko. Boo doon jigéen ji bëgg àddina fi mu toll nii jekku na ko de. Bu ko neexoon day takk ci suuf ba kaw. Waaye ak a simple. Ngir loolu da ko tàmm. Wallaay kii ku dimbalee ngi nii. Barke Serigne Touba. Xoolal mu mujj nag takkaay yii si mbégg na ko digal naa la nag. Ah déet, te sangay sama soxna nag. Waaw waaw, dee takk dara nag.
Waaw.
Looloo tax kat muy dese lii gis nga as Ah ne ko nag sama sag la nag.
Waaw, dëgg la, ay chaîne.
Waaw waaw Ayda. Waaw, ndigal li daal mooy nag jaay mi nag jeex nag. Ndax su mënta ñàkk nag de tak as tuut sax. Léegi dégg moo waral mujj gi muy dese lii. Kon fu mu tàmbalee kooku musta xool addina. Kon lu mu xool ngërëmul sëriñ bi rek. Xoolal am na leneen li ca dolliku. Loo xam ne Sëñ Béthio moo na ko nettali ci kanamu mbooloo mépp nag laa la wax. Li ma lay wax ni moom du samay wax ma rek, taalibe bu ñëpp a ko fekk.
Waaw, day leer moom.
Waaw, de solution TV laa ne ci télé lay wax. Sëñ Béthio xëy jël micro bi ëf ne yéen sama taalibe yi, damaa bëggoon a gërëm Soxna Ayda mi ci seen kanam. Ngërëm li nag daa am lu ko waral. Waaw, mu ne daa ñëw ci man ne ma maag mbooloo mi ngi ma booleel, sa jëwriñ laa waaye damay sa soxna, waaye jëwriñ jee jiitu soxna si. Nga boole maag mbooloo, dama laa bëggoon a liggéeyale dara. Te ba nga koy wax ñoom ñaar rek a nee na mooy dama laa bëgg a teggil dépasse. Ne ko nag man ci kër gi laa bokk, kon xam naa li ngay joxe dépasse, te Sëñ Béthio ay soxna la yor, te dépasse am du dépasse ñii.
Dépasse gone yi.
Maa ngi dégg. Mu ne ko maag mbooloo mi ma boole damaa bëgg di la joxel dépasse ci kër yëpp ak soxna yëpp. Sa oto yii essence bi ciy dem ma warlu ko di ko ci def, te benn oto Sëñ Béthio képp ko warlu essence bi dootoo ko dolli. Yaa ngi dégg? Mu ne ko oto yëpp safoor yi li nga leen di fayee, ndax safoor yëpp dañu doon tërbiyee ci kër gi, waaye Sëñ Béthio ci mbaaxam teewul da leen di gërëm ñu ciy am yàlla, waaye weeru jot ma am lu mu leen di jox te du ci yàq dara, ndax ay taalibeem lañu. Loolu ku ko mos a bañ sax mën la déedéet, li yàqut dara ci liggéey bi, lii maa leen ko jox noonu rek. Mu ne ko ku ci nekk li nga koy jox ma waral ko di ko def. Ñi ci biir kër gi ñi ni tuddee surga yeeg yooyu, ku ci nekk liggéeyal Sëñ Béthio ma la fa bàyyi ak tërbiya ko, waaye am na loolu Sëñ Béthio neexale léeg-léeg sag weer, loolu coobaree ma. Mu ne ko loolu yi ma gàddu ko. Kon gàddu dépasse bi, gàddu essence yi, gàddu fayuk safoor yi, Gàddu neexalu surga yi. Loolu laa bëgg war la ko sama diggante ak yow. Ne ko te bëgguma nag benn soxna yëg ko. Ku intelligente la nag. Sëñ Béthio da ne ku intelligente la. Ndax benn soxna daa nanguwul wujjam di ko jox dépasse. Ku ñëw sa kër nag sa soxna di la laaj dépasse nga naan ko sa wujj yi moo la ko jox.
Waaw.
Danaan la takkuma ba ma koy jox. Jigéen la Yàlla bind noonu.
Wallaay ndeysaan.
Waaye soxna Ayda dana ko dama la ko bëgg a liggéeyale. Loolu sama diggante yow la ngir sàkku ci sa ngërëm. Sëñ Béthio nee na ma tërbiye ko ci, mooy ma natt ko ci. Diir bu yàgg waxu ko kenn, lu ëpp, Sëñ Béthio daal lu ëpp am at a ngi nii. Ba jàpp 2 at. Soxna su fi jot dépasse Ayda mii la. Chauffeur bi fi fayee ko Ayda mii la. Surga bu ñu fi neexal Ayda mii la. Oto ba am essence Ayda mii la. Gërëm naa ko ci seen kanam.
Wallaay ndeysaan.
Kii tëdd di nelaw lii xëy dal ci kawam de. Loolu laa bëgg nu xam ko. Ba taw seen la laaj bi neex na. Ñu bari dañoo defee ne soxna Ayda yaa ma neexum Sëñ Béthio la rek. Mu gënal ko nii. Attention, mooy neex na ko de, neex na, waaye loolu mayu ko lii de. Sëñ Béthio wax ko ci kanamu mbooloo mii. Kon moom mësta doon yafus. Exemple la mësta doon ci taalibe, waaye exemple ci borom kër ak soxnaam. Te way wi yonent bi nee na jigéen nag moom bu xasee am borom kër, ñu ni ko waaw, mu ni wayam wi gën a rëy nag mooy ngërëmul borom këram. Attention, l'islam ji nañ ko jàng. Te bañ ko làmbatu. Jigéen du xas am borom kër, ki ëpp kàddu ci moom.
Waaw.
Ngërëmam ëpp njariñ ci moom mooy borom këram. Rasulullah wax na ci hadis boo xam ne muttafaqun alayhi la, Buxaari ak Muslim ñoo ci daje. Ne jigéen bu jullee julli juróomam, da nga dégg, isaa salatil mar'atu la wa xamsaha wa saamat sahraha wa ataaxat farjaha futihat abwaabul jannati. Bu wooree, bu jullee julli juróomam, woor weeru kooram, làq ngërëmul borom këram, ñu tijjil ko juróom-ñeent buntu àjjana, xay su saa at fu ko neex jaar.
La ilaha illallah.
Sëriñ Tuubaa nee na soxna Penda Jóob ca wasiya wa, fexee la làq sa ngërëmul borom kër bii te xam ne ci ngay amee ngërëmul Yàlla, ngërëmul yonent bi ak sama ngërëm.
La ilaha illallah.
Soxna Ayda Jàllo, Seex Béthio Sëriñ Saaliwu mooy borom këram, kooku ko gërëm. Te kooku la Sëriñ Saaliw ne koo gërëm maa ko gërëm, ku am ngërëmul Sëriñ Saaliw ngërëmul Sëriñ Tuubaa nga am. Kooku ki ko gërëm, kum gërëm, ku la ŋàññeete du la jariñ, du la wàññi. Dama laa bëgg a wax, ki ko gërëm mooy borom këram, kooku ëpp baat ci moom. Jigéen sax bu jiitu woon borom këram bañ teg ko ci jaag, Yàlla nee na malaaka yi lu waaye mën a wax te borom këram waxagut. Audio bi moom bu ma ko kenn envoyé na du ma ko fii. Xam nga audio boo ko ajee nii, boo waxee ba yeggal, boo bëggul mu dem, am na fooy laal mu supprimer. Yàlla nee na ñëpp a ngi wax, waaye bu leen laalagun foofu. Bu ñëpp waxee te borom kër bi waxut, laal leen supprimer bu mu ñëw. Du ma ko fii. Borom këram rek laa diglu ci moom.
Annulé.
Annulé leen ko. Kon soxna Ayda wayam wi njëkk mooy daal làq ngërëmul borom këram.
D'accord.
L'islam boo xasee làq sa ngërëmul borom kër, kenn ëppatu la aw way, rawatina sa borom kër nag di koo xam ne làq ngërëmam, làq ngërëmul Yàlla. Sëñ Tuubaa daa am ko ne ci kër gi, soxnaam làqu, mu dikk ne ko waa soxna si de daa làqu, waaye rafet naa ci moom njort nag, ndax gërëm naa ko. Daa juum nag, ndax moom comme daa nekk fu ñuy sàkkoo, ab taalibe la, fu ñuy sàkkoo nag kenn du fa confirmer. Ci kanamu Sëñ Tuubaa. Bul jéem a wax lenn loo am wala lenn lu kenn am.
Waaw, gërëm naa ko ak yooyu.
Waaw, nee na gërëm naa ko, baax na. Waaye naan dina baax foofu fa mu jëm dina baax ak yow, yooyu bu ca dugg. Ndax comme yow moom nga yaakaar ci lépp, yow del wax li nga bëgg rek. Sëñ Tuubaa fu ñuy wute la, fu ñuy wute kenn du fa confirmer. Da Sëñ Tuubaa bëgg a jàngale ak taalibe bi nag. Daanaka wax nga dëgg de. Waaw, gërëmul borom kër daa am solo. Daa ne ko yow mii ko gërëm nag, ana ko la gërëm? Baat bii la ko laaj. Kooka daal di gag, ndax moom ngërëmul Sëñ Tuubaa ko bàyyi ci kër gi.
Waaw.
Te mi ngi koy laaj ku la gërëm. Kon gërëmagun ko.
Gërëmagun ko.
Dëgg la de.
Mu ni teg Sëñ Tuubaa ne ko waaw, loolu de ba ko addis di wax, borom kër bu am ngërëmul Yàlla tax muy wax, baa mu am ngërëmul waa ju baax. Kon ngërëmul borom kër ma nga gën a foore ci borom kër ba am ngërëmul Yàlla baa mu am ngërëmul waa ju baax. Borom këru soxna Ayda Jàllo nag, ngërëmul Sëriñ Saliou la am, mii Sëñ Tuubaa.
Lay dëgg la.
Kon kooku bu yemoon ci kooku gërëm ko, ku ko ŋàññee te du ko wàññi dara. Bu ko ñëpp àndoon di ko gërëm te kooku gërëmu ko it, ngërëm yooyu du ko jëriñ dara. Ndokk nag ba moom xàmmee na loolu, moom wutul ngërëmul ko du Sëñ Béthio, moom xàmmee na ko. Dañ ko dimbali. Kon ci loolu borom kër ak soxna, boo jëloon borom kër ak soxna, soxna Ayda Jàllo exemple concret la ci, boo xam ni ku ci roy xam nan lañuy tërbiye woo sa borom kër. Ñun ñëpp a bëgg suñu soxna wàcceel nu dépasse laa wax.
Waaw.
Waaye du ñun ñëpp ko am.
D'accord.
Doole jooju ko Sëñ Béthio joxoon, man na mënoon na ca bañ a xalaat loolu.
Mën na si bañ a xalaat loolu.
Kon digganteem ak Sëñ Béthio nii la demee ci saahir.
Waaw.
Kon lim mujj a dégg mooy yaay man may yow gii ma ko wax.
Mais soo bi da ngay génn foofu wala.
Waaw, damaa bëggoon génn moom kay waxtu, xam nga fi doon nii waxtaan wee neex, waaye waxtu waa ngay daw.
Waxtu waa ngay daw, mais foofu am na fa ñaari point yoo xam ne mën na koo kiiyaale doog a dem.
Lan la laaj ko ko?
Xam nga si kii, si Aïda Diallo, ñu bëri dañ naan bi fi Cheikh Béthio jógee si la yor alal yi, yor na milliards, yor na xaalis bi fi Cheikh Béthio jógee.
Waaw.
Te yow si biir explication bi dégg naa nga ne si teewaayu Cheikh Béthio joxe na 1 milliard. Muy lu ñu jaaxal. Beneen bi, yow nga jàng alxuraan, Doon kilifa si histoire, ndax gis nga góor guy topp jigéen ak yow it lu tax ak li nga peeg xeeti xam-xam yi nga am di topp jigéen?
Waaw góor, laaj naa laaj am solo. Xam nga ñi naan Soxna Aïda Diallo sax daa yor ay milliards, yor ay millions nangam, ñooñu ñoo njëkk a juum. Soxna Aïda dencuti million di bay denc milliards. Loolu na ko nit ñi xam. Déedéet. Soxna Aïda Diallo li muy jëf ay milliards la.
Jëf ji.
Li muy jëf ay milliards la, waaye dencul sax ay millions bay denc milliards. Loolu na leer. Ndax nan la demee? Mooy Soxna Aïda Diallo dañ koo booleeg mbooloo. Sëñ Béthio ko booleeg mbooloo. Mbooloo mu bari lool kaar ci réew mii ak bitim réew. Mbooloo moomee lépp lu mu sumb lu ne, kenn ku ci nekk dañ koy sóoboo na nga toll. Ñii joxe seeni junni, ñii joxe seeni téeméer, ñii joxe seeni million, ñii joxe seeni 20, ñii joxe seeni, ñii joxe seeni, moom mu joxe lam am. Mbooloo nag bu ku ne ñëwee na mu dikkee ak wërsëgam, loola mooy doon ay milliards. Moom lay jëfee màggal gi, moom lay jëfee gàmm gi, moom lay jëfee desi affaire, moom lay jëfee àjjuma gu jot. Bàyyi yëg nga ni ñun àjjuma, xam nga àjjuma gu jot mu rend lu jege 100 nag ak i ginaar ak i giléem ak ya koy topp ak ya muy àndal, ba ci médicament, ba ci yére yi dongo yi sol, ba ci boros ada, ba ci parfum dongo sax léegi ma nga ci, ak i mat la lu ne. Di ko yóbbu fan ci daara yi Alxuraan yi ci réew mi yépp nag, ak ci prison yi, hôpitaux yi, àjjuma gu jot ak morom ja. Te àjjuma ak morom ja gis na niñ jegee.
Waaw, weer ak morom ja rek problème.
Weer ak morom ja rek ñuy fayee ko salaire xam na ne daa jege, ak ñuy fay location.
Wallaay wallaay.
Rawatina àjjuma ak morom ja nga xam ne yow weer ak morom ja ngay wax, mu koy def quatre fois ci biir weer wi. Te amu ci benn àjjuma boo xam ni 50 millions mën na koo def, amu ci. Kenn xamut lim ba nu mu toll.
Laa ilaaha.
Loolu ku ko gis da nga naan ah, Soxna Aïda Diallo ay milliards la yor, wérus sax ay millions ba yor ay milliards. Waaye gis nga mbooloo mi, moo wax la tey dara. Buñ toggee àjjuma ba noppi ba daaneel, bàyyi nga ni àjjuma gii ni war a jëmaat, ci samedi bi lañ koy tàmbalee dajalewaat. Waaw, pour wax la pas-pas. Soxna Aïda ay boromi pas-pas la àndal, ay boromi bëgg, ñoo xam ne seeni xol daa toqi ci liggéeyal Serigne Touba, ñoo xam ne dañoo bëgg Yàlla ba jeex ci tàkk, mu gënal leen, jaral leen. Ñu waajal leen ba ñooñee dañoo xam lan mooy liggéeyal Serigne Touba. Ñu nangoo jaayante ci Serigne Touba. Serigne Touba nag waq di hawaaijal lasina daamoo fii xidmati wahab lahum maaraamoo. Boo saxee ci di ko liggéeyal, da ngay sax ci sa aajo day faju, loo bëgg am ko. Boo gisee lu joxe gën koo man, mooy Serigne Touba yi dëgg. Te ñoom dañoo sóobu ci liggéeyal Serigne Touba ba ñam ko. Luñ ca def benn tànk bi buy dellu si dañ koy gën a man. Moo tax leen ñam ba xam ni muy saf, moo tax saa su ne dañ koy gën a mos.
Ponkal mi egsi woon na fi mu toll nii, soxna Aïda.
Kan?
Ki muy liggéeyal, ki muy liggéeyal egsi woon na fi.
Fi muy liggéeyee bu fekkoon Cheikh Béthio agsi wutoon fii.
Ki muy liggéeyal, Cheikh Béthio.
Loolu nag kaay ma wax la ci dara.
Lu tax?
Taxul Soxna Aïda man Cheikh Béthio de. Lenn lanu. Cheikh Béthio ak Soxna Aïda lenn lanu, waaye mbirum Sëñ Tuubaa la. Mbirum Sëñ Tuubaa moo amul tànk ginnaaw. Tayam ju ne day gàccal démbam. Li lay wan ni Cheikh Béthio dëgg la mooy Soxna Aïda mën a def lu féete kaw la mu doon def. Ndax bu boobaa da ngay daal di xam ni la Sëñ Saaliw ne woon Sëñ Béthio, sa mbir daa lëkkaloog mbirum Sëriñ Tuubaa. Li fii ak mbirum Sëñ Tuubaa ngi dem, sa mbir di dem. Te mbirum Sëñ Tuubaa nag tànk kanam la am, amul tànk ginnaaw. Wa am si yun sii nii bi yow mi wa bi xat. Madda illa ya madda dan li yuxluju fa taaba ji nas wa taaba xalaju. Moo tax Sëñ Béthio bu doon def benn, Soxna Aïda ngi def junni. Waaye loolu firiwul ne comparaison daa am, Soxna Aïda daa man Sëñ Béthio, déedéet. Sëñ Béthio mooy defe ki Soxna Aïda. Lam doon def démb benn lay defe ki Soxna Aïda tey junneem. Tey la fi gën a nekk lay wane ne du fi jug. Ndax mbiram daa sax. Yaa ngi dégg? Pour wax la ne la mbooloo mi ñoo koy dajale.
Ñoo koy dajale.
Moom nag moo ci man ñëpp, mooy jiitu.
Loolu leer na.
Kenn ku ci nekk ñëwee ci ni nga man. Saa yu mbooloo mi dajaloo ba noppi nag, mooy centaine de millions yi, mooy milliards yi.
Loolu leer na.
Waaye Soxna Aïda dencut ay millions bay denc ay milliards.
Am na solo.
Te saa su nekk jëfam dina ay milliards. Loolu la faaw ma leeral. Léegi ma tontu la na ci wàllu sëriñ bu jigéen, doog a jàll ci soxna bi ci lim ñëw. Ndax dégg naa la léegi nga ni sëriñ bu jigéen koy jiite nangam. Mooy li ma la wax léegi.
Mas nga ko dégg si histoire?
Waaw, xam nga li ma la wax ne la ñun réew mi am nañ cat. Mooy aada ji lañ jaxaseeg diine ji. Diine ak aada du benn. Da ngay dégg ko naan la waaw, jigéen nag moom mënta jiite.
Waaw.
Boo ko laajoon ne ko lu tax, au lieu que moo wax la texte Alxuraan wala addis, xam lu mu lay wax?
Ah, du wax.
Su jigéen mënoon a jiite, diw jiite.
Waaw.
Su diw mënoon nangam, jigéen ma waroon a def nangam, diw def ko. Su diw nekkoon na fi te defu ko, kooku cim xel la ne. Te Seydina Babacar Siddiq nee na inna diine naa suñ diine ji laa mabniyun alal aqli, kenn tabaxu ko ci am xel. Wax sa xalaat ak xel mu rafet ak bu waroon a nekk kii def ko, déedéet. Mabniyun alal naqli, dañ koo tabax ci texte. Loo ni wërta am da nga naan ndax Yàllaa ko tere fii, wala yonente bee ko tere ci addis bii, wala borom xam-xam yi ko wax ci texte yii, loola doo ko valable. Waaye xel mu rafet doxut ci diine ci. Soxna Aïda Diallo lii mënu jiite noonu, amul benn texte ci Alxuraan wala addis wala waxi borom xam bu ko mën a tere, amul. Parce que Alxuraan ba mu jeex laa la wax, te ñi may waxal ci diine ji ñoo ma raw. Kon bu ma ci waxee lu dul noonu dañ may corriger. Yaa ngi dégg?
Waaye li ma ci wax lu ma xam la. Alhamdulilah, yaa ngi dégg? A'uuzu bi kalimaati llaahi min anna. Waaye diine ji amul benn texte bu ñëw ci Alxuraan bu ni jigéen du jiite, loolu amul.
Déedéet. Du jiite góor.
Jigéen du jiite góor. Amul benn texte bu ñëw ci Alxuraan bu ko wax.
Xam naa ñu bari fi ñu koy teg rek mooy ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa moom ñu bari moom lañ ko layale.
Waaw.
Fa lañ daanoo.
Ah, daanoon.
Waaw, aaya bi firiwul loolu.
Ba dañoo daanu ba
Waaw, man Saliou maa ko aaya boobu firiwul jigéen du jiite góor. Laaj ma aaya bi li muy firi.
Laaj bi li muy firi.
Ok, moo tax Alxuraan bala nga koo firi da nga may tan, da ngay tane ñi ngay waxal. Waaye mel ni man toll ci jàng naan da ngay jàngale. Lu yàqu moo ko yàq. Daa am ñun waroon a fay ñu noppi, wutal leen salaire ñuy wax.
Déet waay.
Maanaam wax li man de, li yàqu lépp loolu ko yàq mooy ñu toll ci ñu warul leen a fay ñu noppi.
Ñuy
ndax dañoo jàng, ñoom lañu wutal salaire ñuy wax.
Wax dëgg de.
Ku toll ci jàngale na bu dee jàng, bu dee jàngale lépp yàqu.
Wax dëgg de.
Réew mi nag cat loolu am nan ko.
D'accord.
Ñun ñu toll ci jàng nan jàngi.
D'accord, léegi firil ñu aaya.
Léegi aaya bi lan lay firi? Waaw kay. Jëmmi góor ak jigéen, seen mbir, Yàlla moo ne maa ko dul bàyyeeg nit ñi ñu di ko réglé, ndax nit ñi dañoo sàkkul góor, sàkkunu jigéen, ndax ay nit lañ. Benn ñu doon góor wala ñu doon jigéen. Man Yàlla mi sàkk nit, xàjjale ko góor jigéen, seen atte maa koy tëral, waaye du ma bàyyi nit ñi di ko doxal seen xalaat. Daan ne seen mbir tënk naa ko ci ñett, diglu li ma lay wax. Ba ñeent, ñeent. Daan ne ñett yu njëkk yi góor ak jigéen noo ci yem, kenn ëppalewu ci sa morom.
Ñett yu njëkk yi.
Ñett yu njëkk yi. Benn bi nag dañ cee xàjjalikoo, ñetti xaaj la tëree. Ñett yu njëkk yi laaj ma ban ak ban la soñé bu.
Ban ak ban?
Premièrement, Alxuraan nee na jigéen gënul góor, góor gënul jigéen. Kenn gënul sa morom, ndax damay góor maa tax ma gën ko. Nee na ba ma lay def góor tàgguma la. Damay jigéen moo tax ma gën la, ba may koy def jigéen tàgguma ko. Ñoom ñaar ñoo kan ñoo yem ci kanamu Yàlla, ñoo bokk sax ci leer gum leen sàkke. Yaa ngi dégg? Ana ko ca gën ñoom ñaar? Ku gën a ragal Yàlla rek. Yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jahalnaakum suhuban wa qabaila li tahaarafu inna akramakum indallahi atqaakum inna Allaha alimun xabir. Yéen nit ñëpp nun Yàlla ñoo leen sàkk ci benn bakkan. Xalaqakum min nafsin wahida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Leer gin sàkke Aadama muy góor, même leer googu lañ sàkke Awa muy jigéen. Leeru rasulullahi mi Aadama doone Aadama, même leer googu la Hawa doone Hawa. Yaa ngi dégg? Alxuraan sax foofu bala ma laa aksil wàllu baatu nit, nit amul fukk Alxuraan di góorale baa mu koy jigéenee la. Benn baat day doon boo xam du soppi ko. Waaw. Fa ne baatu insaanu, insaanu dong lay doon.
Muy nit.
Nit. Fi ne insaani yëtu kenn du ko wax. Yow mi jàng arab, soo bëggoon a xam, boo bëggoon nu xam ba xam nit ki ngay wax jigéen wala góor, yaay wutal sa bopp damir ci kanam. Da nga naan haasihi, ñu xam ne insaanu.
Waaw, waaw, waaw.
Wala nga ne haasa insaanu.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye baat bi kenn du ko tëgg ci ay góor ak jigéen, ndax Yàlla foofu xàmmeewul góor ak nit la xam. Alxuraan ba mu jeex, insaanun du soppi ko, basaran du soppi ko. Inni xaaliqun basaran rek lay doon. Ay basaratu
ni baat bi jeexee moo lay wan ki ngay waxal.
Boo ko bëggee wutal ki ngay waxal, yaay wut damir ci kanamam.
Ci kanam, waaw, dëgg la.
Wax haasa wala haasihi. Waaye basaran moom ni nga ko fekk nga koy baax. Insaanan ni nga ko fekk nga koy baax. Insu ni nga ko fekk nga koy baax. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwimin. Inni xaaliqun basaran min tiinin. Forme nit la Yàlla xam foofu. Moo tax fa Yàlla nit la xam. Mu ni kon góor ak jigéen yéen ñaar ñëpp ay nit ngeen. Maa leen sàkk nag def ñii góor def ñii jigéen. Sàkk leen aw askan ak giir ngir ngeen mën a xamante. Ma leen di yëgal ne yéen groupe boobu kenn gënu sa morom ci damay góor wala damay jigéen wala damaa bokk ci askan wi wala askan waa. Inna akramakum. Kum googu damir ji ci yaa ayyuhan naasu lay dellu, muy min sakarin wa unsa. Conclusion aaya la, du aaya. Léeg-léeg nga dégg ko ne Yàlla nee na ci aaya inna akramakum. Ku ko wax inna akramakum ab aaya la. Conclusion aaya la. Ku fekk waxi Yàlla am introduction, développement, conclusion. Nga dindi introduction ba, dindi développement ba, andi conclusion rek, wax ji du mat.
Mu bëri xam-xam de.
Ah, aaya bi
maanaam da nga caa jukki la la neex.
La la neex. Aaya bi nit ñëpp la boole, góor ak jigéen, ne yéen a yam. Ki gën ci yéen góor ñi jigéen mooy ki fi gën a ragal Yàlla képp. Loolu moo mënewu ko kenn.
Waaw, inna akramakum.
Kum ji damir ji day dellu ci bopp aaya ba. Yaa ayyuhan naasu ja ak min sakarin wa unsa ja. Inna xalaqnaakum ja. Nga doog koo dégg. Kon foofu égalité la, kenn gënu sa morom. Ci wàllu daraja, daraja ju góor mën a taxaw foofu ci Yàlla, jigéen mën na faa taxaw. Moo tax ngay jàng innal muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat wal xaanitina wal xaanitaat was saadiqina was saadiqaat was saabirina was saabiraat wal xaasihina wal xaasihaat wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaat was saimina was saimat wal xaafisina furujahum it wal xaafisaat wa daakirina la kasiran wa daakiraat ahadallahu lahum ji ñoo ko bokkal maxfiratan wa ajran asiman.
Ma jox la ci exemple beneen. Ginnaaw daraja yonent, xam nga daraja ju féete kaw? Siddiqiya.
Mooy ñu dëggu.
Waaw, siddiqiya. Fa ulaika wa man yutihi llah wa rasula fa ulaika ma'a allazina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina, ñoo jiitu. Classement bi ne wa siddiqina ñoo ci topp, wa suhadaa ñoo ci topp, wa salihina ñoo ci topp, wa hasuna ulaika rafiqan. Loolu na mérite amu ci, salikal fadlu min Allah, Yàllaa ko programme, wa kafa billahi aliman. Kon yonent yee jiitu, siddiqina yee ci topp. Actuellement yonent amatut ndax Rasulullah ko tëj, am déet? Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiyina.
Wallaay wallaay.
Léegi Asan, comme yonent amatut, xanaa daraja ji féete ko jamono ji lu mu doon? Nee ma siddiqiya. Comme yonent bu jàllee siddiq moo ci topp, te yonent tëj na, beneen yonent du am ginnaaw yonent Kon kaw suuf si ku bokk ci siddiq yaa féete kaw, am déet?
Dootul am.
Yàlla fal na maqaamam siddiq jigéen. Xanaa loolu exemple ci war nañu la amul maqaamam mu jigéen mënta toog. Laaj ma kan la ko fal.
Kan la?
Sayyidatuna Maryama. Laaj ma ku ko wax.
Ku ko wax?
Alxuraan du samay wax de.
Nu mu ko waxee?
Wa ummuhu siddiqatun kaana yaakulaani taxaa mansur kayfa nubayyinu lahum laayat su mansura anna yufakun suutu Maayida la. Na ngeen wekk Isa, wekk ndeyam. Ndeyam it maa ngi leen di informé ne def naa ko siddiqiya. Te ginnaaw yonent siddiqa ci topp, te yonent amatul. Kon maqaam mu féete kaw ji jamono sax jigéen toog na ca. Kon yooyu dafa mat a xam. Yaa ngi dégg? Moo tax man la nanu dellu ci alxuraan bi.
Wallaay wallaay.
Kon premièrement, kon ñoom ñaar kenn gënul sa morom, te maqaamam mu góor di toog jigéen dana ci toog. Ibn Arabi Atimi nee na, na ngeen xam ni fa kullu ma, lépp loo xam ni minal maqaamaati wal maratibi wa sifaa'i li rajuli, nee na na nga xam ne liman lahu minan nisaa'i insha Allah, bépp maqaama ci maqaama yi tasawuf yi ak maratibi tasawuf yi ak daraja tasawuf yi, bu ci ñeel góor rek Yàlla mën na koo jox jigéen. Daa ne mumkinun, lu jàppandi la. Daa ne xattal xutbaaniyati, ba ci borom jamono.
La ilaha illallah.
Daa ne donte gisu leen ko, Seydina Seex ñëw sa dëggal ko. Xam nga borom jamono mooy kii doon yonent bi. Tijaan yëpp ak may diglu. Jawaahiru Mahaani wa Buluuxul Amaani, Seydina Seex a ko bind. Du ma ne sax moo ko bind, moo ko wax, ndax Seex bindut. Seex Aliou Haraasi yi bëkk néegam ba ko jege woon loolu, taalibeem ba, muxaddamam bu rëy ba, moom la koy digtal mu koy bind, mooy wax muy bind. Kon waxi Seex la. Am na gisul awal ak gisul sànni. Gisul awal bi buntub cinquième bi, xanaa li ma wax leer na. Boo ca demee Seydina Seex saxal na ni maqaama mi yonente bi tooge ba tax mu doon rahmatan lil alamin, géej gi benn duus du yëngu ci lu dul ndigalu Rasulullahi fi ne.
Sallallahu alayhi wa
Benn malaaka du raf ci lu dul ndigalu Rasulullahi salaa salaam. Benn suuf du yëngu dal ci kaw mara ci lu dul ndigalu Rasulullahi salaa salaam, ndax mooy buntub Yàlla ci kaw suuf. Salli xalaa baabil huda naa il mada muuli nada, salli xalaa baabil nahim saaka siratul mustaqim, salli xalaa hisbil ilah nihmatihi baabil ilah siratihi huda ilah wasan bi wasallam. Ku xam tasawuf xam nga loolu mooy buntub Yàlla ci kaw suuf. Maqaama moom Seydina Seex neen bi yonent bi làqoo juróom benn weer yi Fatima dundaat, maqaama mooy Fatimatu moo ko denc. Fatima du jigéen.
Ok.
Jëlele naa jiite góor jigéen, xam nga lu mu jiite moom? Géej gi laa la wax, benn duus ñi mu wut a jug ci lu dul ndigalu Fatima booba, benn malaaka du raf ci lu ndigal Fatima. Ngay wax góor ak jigéen, koo ko jiite malaaka yi jinne yi yëpp ngay wax lan nan jàngi.
D'accord.
Beneen bi ki topp mooy kon premier daraja mooy góor ak jigéen ñoo yem foofu, kenn gënu sa morom.
Waaw. Waaw.
Deuxième ba mooy ak jaamu Yàlla. Alxuraan nee na góor ak jigéen laa ci yemale, ku ci nekk bi ma lay sàkk jaamoo tax rëddalal naa la yoon wi ngay jaamoo, ku gën a respecté raw sa morom. Man xamila saalihan min sakkarin aw unsa wa huwa mumin fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'malun.
Waaw.
Ñoo fa yem, ku ko gën a respecté rek. Yàlla nee na jigéen, góor ak jigéen, ku gëm te respecté ak jaamu Yàlla rek, la nga def laa lay fay. Kon ci wàllu jaamu Yàlla kenn rawu sa morom. Muy ñaar. Ñetteel bii mooy daraja, mooy ak may. Alxuraan ne ak may.
Rawante wuñ ci.
Nee na ak may. May ku ma neex lu ma neex.
Nu mu ko waxee?
Wa anna al fadla bi yadillahi yuutihi man yasha. Waxul man góor ak man jigéen de. Sama ngëneel maa ko yore saa bopp man Yàlla.
Ca loxoom la ne.
Maa koy joxe ku ma soob. Waxuma góor ak jigéen. Te wa maa kaana xataa wa rabbika xayra magisoos, bu kenn tënk sama may. Wa maa kaana xataa wa rabbika xayra magisoos, sama may bu leen ko wutal limite. Kullan nubida haulaai min haulaai wa maa kaana xataa wa rabbika xayra maxsuura. Yàlla dina may góor lu mayul jigéen, dina may jigéen lu mayul góor, dina may mag lu mayul gone, dina may gone lu mayul mag. Yëg ngeen Yàlla dina may ab yéefar sax lu mayul ab waliyu. Waaw, ki gën a bon ci àddina xam nga ko?
Kan la?
Iblis.
Waaw.
Ku bon sax moo la jàppale ba nga mën a bon.
Dëgg la.
Yàlla may na ko may goo xam ne ku dul rasulullahi doo borom jamono amoo ko.
Comme lu mel nan?
Yu bari la, nee ma un premier bi lan la?
Première bi.
Koo mën a doon, Iblis la gën a gudd fan.
Koo mën a doon.
Waaw, bi nga juddoo fi nga ko fekk.
Te fi nga boo dem fi nga koy bàyyi.
Waaw.
Iblis ba àdduna départ rek la départ. Fii ak walul mbuftu bi fi lay ne. Yàllaa ko ne innaka minal munsirina ila yawmil waqtil ma'lum. Kenn ku ne sëb sëriñ loo ko bëgg-bëgg Yàlla na gudd fan da ngay wax, waaye Yàlla na fi sax kenn du ko wax. Lu mu gudd fan dem rek. Iblis na ko dem ba ko fi. Yàllaa ko ko may, loo ci man? Mayug Yàlla la, mayug Yàlla xàmmeewut. Waaye yëmu ca de, gudd fan kase gu ànd te ku wér baaxut. Koo mën a doon, Iblis la gën a wér. Iblis du soj.
Du soj.
Tension du yéeg, du entré hôpital. Takkat noonu Yàlla la de, waaye mayu ko Yàlla la, loo ci man? Yàlla ko ko may de. Mas ngaa dégg Iblis dañ ko entré? Xaaral ma profité def lu baax na, Iblis entré na. Déedéet, wér rek.
Du démissionné.
Du démissionné de. Am na geneen may gu gën a rëy.
Comme?
Mooy Iblis Yàlla may na ko adduna si li muy bari bari ak nit ñi li ñuy bari bari, ñi ne Amérique, ñi ne France, ñi ne Sénégal, ñi ne barab sangam nangam, même heure, même instant, muy doxandoo ci xolu ñëpp.
Waaw.
Kenn ku ne mu mel ne ci yow dong la ne.
Mi ngi fépp.
Min sari waswaasi xannaas allazi yuwaswisu fii suduuri naas mina jinnati wa naas. Benn waaye day ne fii ki Solution TV naan seytaane rek ma ko teg. Même temps bi mu ko am na ko ne Amérique naan seytaane ma man de. Même temps am na ko nekk Arabie Saoudite naan billaay seytaane. Jooja jama am na ko ne Jurbel naan seytaane rek la. Même instant ñëpp naan mooma te fépp la présent.
Fii su dóori naas.
Mina jinnati wa naas. Mayu Yàlla. Te sax moo gën a doon Yàlla nee na sama may bàyyi leen ko, bu leen ko tënk. Da nga dégg ko naan soxna Ayda lu mu koy doone, ma ne Yàlla ko ko may. Xam nga mayu Yàlla lañu war a jàngale. Nit ñi dañu Yàlla daan ne ci góor ak jigéen ku mën a may ku bone nii nii.
Waaw, wax dëgg Yàlla war a mën a may ku baax.
Moo tax Yàlla leen attention, sama may bu leen ko tënk.
Kon yuuti man yashaa nga indi fa.
Waaw kay, léegi kon ñett yu njëkk yi wax naa la kon jigéen ak góor ñoo yem ci kenn gënu sa morom. Daraja ju góor am jigéen mën na ko am. Jigéen ak góor noo yem ci jaamu Yàlla, ku gën a respecté rek la Yàlla xam, ku ko gëm la xam.
Waaye
Jigéen ak góor ñoo yem ci mayug Yàlla, Yàlla mën na cee may ku ko neex lu ko neex. Sëñ Tuubaa wax na ci Mawaahibul Quddus ne yonente yi Yàlla yónni yëpp 124 000 yi, tànn ca 313, 25 la def ñu ñëw ci Alxuraan. Juróom ñooy ulu asmi. Wa is axasna mina nabiyina misaaqahum wa minka wa min nuuhin wa ibrahima wa musa wa Isa ibnu Maryam wa axasna minhum misaaqan xalisa. Sëñ Tuubaa nee na ci Mawaahibul Quddus ku dul juróom ñooñu Yàlla mayu la nga am daraja gis Jibril.
Est-ce que
Ñu ne ko sa wax yu lu mu daan doon? Mu ne ku dul juróom ñooñu doonte yonente nga daa nga am wax yu muy réflexe, texte réflé. Sa wax yu gént la daan doon. Boo tëddee gént, loo gént mooy sa wax yu. Soo xëyee moom ngay doxal, waaye amoo capacité Jibril ñëw naan Yàlla nee na. Boo bokku ci ulu asmi, sin bi ko wax de. Wala Waaw, loolu mbindum sin bi la it.
amoo pouvoir daal.
Wala wax yu Fil jamihi kaana fil manaam illa ulul hasmi sanadiidal anaam.
waaw.
Moo ngi ci Mawaahibul Quddus. Wala wax yu, wax yu ga fil jamihi ci mboolem yonente yépp, fil manaam ci ay nelaw la daan doon. Kaana nekkoon na fil manaam ci ay nelaw. Illa ulul hasmi, ba mu des waa ulul hasmi képp, ndax ñooñu kat sanadiidal anaam ñooy sangi mbindeef yi. Muy Nuux, Ibrahima, Moussa, Isa, yonent Yàlla Muhammad. Xanaa ko xam kon may googu ku dul juróom yi amuñu ko. Loola Yàlla xañ yonente bu dul juróom yi, may na ko jigéen. Kon wax nañu la mayu Yàlla kenn du ko tënk.
Yàlla kenn du ko tënk. Xam naa xam naa son yi, waaw, yéen jigéen la, mais xam nga li muy wax lépp mi ngi yemale góor ak jigéen, góor ak jigéen ba mu tàmbalee ba léegi.
Laaj ma yéen jigéen Fi nu wute kon ma ñëw
ñoom ñii si moom ñii si miraas gis naa ñu xaajale góor ak jigéen.
Moo tax man la léegi dama la doon wax fi nu bokk ak fi nu wute. Léegi nag ma leeral la.
Il faut nga wàññi fi
Léegi damay ñëw foofu. Wax naa la ñett yi ñu bokk, maa ngi lay bëgg ñëw ci biin wuute pour war nañu la soxna Ayda amul lum nu jiite nun lu sariya di tere, wala Alxuraan di ko tere, wala sunna di ko tere, wala Sëñ Tuubaa di ko tere. Ñun xam nañ suñ diine.
Ak jiite gi mu leen jiite.
Loolu laa bëgg a leeral ci lim Amul dara lu ko ci lislaam jam.
Lislaam jamu ko ci dara.
Ñun rus na noo teg suñu tànk lu lislaam di jam.
yéen nag dara jëmu leen Ñoom it yéen dara jëmu
Dëggoo man la ñun rus na noo teg suñu tànk
Loolu lu koy firndeel ci ay texte?
Ci laa ne dama laa bëgg, moo tax ma lay leeral ni loolu balaa kenn atte soxna Ayda da ngay njëkk a xam sa diine. Diine ji wax sa xalaat gi nañ ko bàyyi. Ku xamul nan la Yàlla attee góor ak jigéen, looy wëree di wax soxna Ayda position bi mu ne, yow xamoo lan la Yàlla atte di.
Kon wax sa xalaat la.
Wax sa xalaat la. Léegi nag ma bëgg nu dellu ci texte yi.
Ayca.
Xam lan la góor ak jigéen tollale ak lu ñu wute. Maa ngi ci yin tollale. Te lii ma lay wax yëpp nag Alxuraan la, waxuma sama xalaat.
Ayca.
Saar yi may wax yëpp ko jàng. Léegi nag wax naa la léegi juróom ñooñu Yàlla may loolu. Ma joxe exemple rek ban jigéen la Yàlla may mu gis Jibril. Te xam nga jigéen doon yónent. Mariama. Yàlla bi mu koy jox leeru Isa, Jibril la yabal de. Waskur fil kitaaba Mariama la wax isin tabasat min ahliha makanan sharqiyan fattaqasat min dunihim hijaban fa arsalna ilayha ruhana, Jibril la. Fa tamasala laha basaran sawiyan. Jibril la ñëw jàkkaarloo moom nii yor melaw xale bu góor di wax ak moom, mu naan ko inni ya uhusu minka in kunta taqiyan. Mu naan ko déedéet, innama ana rasul rabbiki li ahaba laki xulaaman zakiyan. Mu naan ko xaala tanne yakuni lii xulaamun te walam yamsasni basarun walam aku baqiyan. Jibril naan ko déedéet, xaala kazaliki xaala rabbuki huwa alayya hayyin wa li naj'alahu ayatan linnaasi wa rahmatan minna wa kaana amran maqdiyan. Loolu du suuratu Mariama. Jibril du mooy jalogante ak Mariama. Mu gis ko muy wax ak moom. Loola Mariama am. Bàyyi nga ne Suleymaan li muy rëy rëy, Sëñ Tuubaa ne mas a gis Jibril. Waaw, bokku ci ulu asmi.
La
Maam Aadama mi sun maam mës a gis Jibril. Bokkul ci ulo asmi. Yuusuf ak taar ba gisul Jibril. Nguurug Daawuda la muy réer gisul Jibril. Te loolu Yàlla may na ko jigéen. Kon mayu Yàlla amul tënk.
Mayu jigéen nga ñu indil foofu.
Dama laa bëgg wax ne ak may góor ak jigéen na ci yam. Yàllaay may lu ko neex ku ko neex. Dina may sax jigéen lu maytub yonent. Ma jox la ci exemple mooy yonent bu bokkul ci ulo asmi sin bi nee na amoo capacité gis Jibril, sa wax yu gént la. Loolu Yàlla xañ yonent yëpp ba ci ulo asmi. May na ko jigéen muy Mariama. Kon xanaa foofu may nañ fa jigéen lu ñu may du yonent. Kon may kenn du ko tënk. Exemple ba laa joxe. Léegi nag ma ñëw ci yin wuute. Arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa, maa la koy firil nii.
Ah, yaa ngi koy doog a firi.
Waaw.
Ayca.
Dama ko doon lay tay, maa ngi koy doog a firi. Ñi may topp Yàlla nañ dégg li may waxee.
Waaw waaw.
Yaa ngi dégg? Léegi dañuy jigéen nag ak góor fu nu wute. Mu ne ni mu sàkke jigéen ci melo, forme, ak ni mu sàkke góor daa bokkut.
Bokkul, waaw.
Wala sa sàkkaru kal unsa, jàng nañ ko ci Alxuraan. Man gis naa fi sax ñoo toog ne dañuy attaqué Soxna Aida. Naan Yàlla moo wax ci Alxuraan ni wala sa sàkkaru kal unsa, jigéen ak góor yëmunu, gaa yi dañuy font. Te kay wax loolu kat xamul ne Yàlla waxul loolu. Jëmmi aaya bi sax Yàlla waxul.
Yàlla waxul loolu.
Wala sa sàkkaru kal unsa. Xam nga aaya baa ngi ci Alxuraan.
Waaw.
Waaye du wax Yàlla.
Lan la?
Ku xàmmewul wax Yàlla war ngaa wax. Xam nga Alxuraan ba yëg nga ne soxna bu lépp du wax Yàlla.
Ah, Alxuraan ma yaakaar wax Yàlla la.
Alxuraan.
Ngoo xam ne Jibril la ko wàcce.
Looloo mat a leeral nag. Alxuraan ba yëg nga ne lépp du wax Yàlla.
Ah.
Xam nga Alxuraan lu mu doon? Kàllaamullaahi la, waaye du xawlullaahi. Kàllaama xawlu ñaari yu bokkuñu.
Waaw.
Alxuraan lépp kàddug Yàlla la.
Waaw.
Waaye lépp du wax Yàlla.
Ah, waaw waaw waaw. Am na ñoo xam dañuy nettali.
Yàlla dina ci nettali waxi yéefar yi, waxaalal kaafiroona. Waxi jenn waaye, waxaala rajulun.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Waxi Iblis sax am na ci. Waxaala seytaan lamaa qudiya lamru.
Dégg naa la.
Yaa ngi dégg?
Dégg naa la léegi.
Yàlla day ciy nettali waxi ñaneen. Léeg-léeg koo xam ne xàmmeewul ji wax ku ko wax. Am ko naan wala sakka kalun sax, Yàlla nee na jigéen ak góor yëmul, ayra day font ak waa këram. Te xamul ne jooju wax yaayi Mariama ko wax. Yàlla dina ko nettali. Yow xàmmeewul sax waxee Yàlla di wax. Li ma lay waxe ngi noonu mooy ñi toll ci jàng ñooy wër di jàngale. Xam nga wax ji fu mu tàmbalee? Is qaalat imraatu Imraana, is qaalat rek boo ko déggee xam ne waxi jigéen Is qaalat imraatu Imraana rabbi inni nasartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka anta samiul alim.
Waa ji, waaw.
Falamma waddahatha qaalat rabbi inni waddahtuha unsa wallahu a'lamu bima waddahat wa laysa sakaru kal unsa. Doog a ñëw daan ne wa inni samaytuha Maryama. Nga naan Yàlla nee na.
Yàlla nee na.
Yaayi Mariama moo ne woon kat daa toll ci ëmb ne man kat damaa nasiir.
Waaw.
Mooy damaa procès la. Li ma jur ëmb bu dee góor ma féetale ko Yàlla, boobu loolu xew. Du def lu dul rek nekk ci jàkka ji. Far Yàlla dogal muy jigéen, moom moo naan Yàlla man de góor laa nasiiroon waaye jigéen nga ma may. Yàlla nee na maa ko gën a xam kat li muy wax. Te yëg naa ne góor ak jigéen yemunu. Waa ji jël ko ne Yàlla nee na Aïda Diallo day font. Xam nga ku xam ne wul waxee Yàlla ci Alxuraan. Dama laa bëgg wax erreur yi am. Léegi nag jigéen ak góor kon forme bi bokkul. Léegi nag seen taxawaay mooy seen fonction.
Waaw.
La Yàlla séddale ñetti xaaj. Fii la ñu bari daanoon na ci mbirum Soxna Aïda. Aïda Diallo jigéen ju jug di jiite ay góor ñii dañuy font newuñ ci lislaam. Ar-rijaalu qawwaamuuna.
Ah, gars yi àgg nañ foofu ñu néew ci lislaam.
Waaw.
Parce que ku fi bàyyi lu Yàlla wax ci aaya def safaan ba génn nga lislaam.
Waaw, dëgg la.
Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa gën ñuy dóor. Bu nu daloon mu génn lislaam. Waaye nag dalu nu de.
Ah, dalu leen.
Déedéet, yadu Yadu wóoru pour nun.
mën nga cee rëcc fii. Acca bismillah.
Xam nga lu aaya bi wax? Daa séddale fonction góor ak jigéen ñetti xaaj ngir seen forme bokkut. Daan ne xaaj bu njëkk bi mooy daa am taxawaay boo xam ni moom Yàlla góor la ko féetale, araamal na tifaaxan jigéen di ko jiite góor, neel benn.
Benn.
Am boo xamante ne yéen góor ñi bu leen ko laal, bàyyi leen ko jigéen ñi, mënu leen ko yor. Neel ñaar.
Ñaar.
Ñetteel ba mooy ne benn bi ci digg bi laa ko teg, góor na ko, góor mën na ko, jigéen mën na ko, ku ko ci gën a mën nañ ko ko jox. Laaj ma yan mooy yi nga xam ne araamal na ko tifaaxan góor jiite jigéen jiite ci góor.
Mooy?
Première, jigéen mënta doon imam ratib.
Mënta julli jiite julli.
Mënta jiite julli góor.
Waaw.
Imam Malik mi gën a taral dani mënta jiite góor julli, mënta jiite jigéen julli, mënta jiite naafila, mënta jiite farata. Imam Saafihi ne ko yooyu yëpp nag mën na koo jiite, waaye jigéenu neen. Wala ak njabootam, waaw, bu dee jigéenu kase mën na leen jiite. Daal ne Ummu Salama ka soxna si yonente bi te yoroon na jàkka.
D'accord.
Moom noonu la attee. Yaa ngi dégg?
Mooy benn.
Neel benn.
Benn, waaw.
Jigéen mënta takkub sëy. Maa ngi wax fonction yi mu wuteeg góor.
Waaw.
Bu takkee sëy du wér.
Waaw.
Jigéen du doonub yonent, mësta doonub yonent.
Waaw.
Ndax yonent daa metti. Wa ma arsalna min qablika illa rijalan yuha ilayhim. Yonent Yàlla yërëm na ci jigéen. Yonent yi am na ñun tër rendi te Yàlla daa yërëm jigéen. Fa fariqan kasabtum wa fariqan taqtuluuna. Yonent Yàlla Nuux daana taxaw di wooteel Yàlla ba yàgg benn waaye doxee ko ginnaaw dóor ko birig mu xam. Ndeysaan bu ximmili ko rek continué waat. Rabbi inni daxawtu qawmi laylan wa naharan falam yazidhum du'aa'i illa firaran wa inni kullama daxawtuhum li taxfira lahum ja'alu asaabihahum fi asaanihim wastaxsaw siyaabahum wa asarru wastakbaru istikbaaran. Yonent jigéen mosu ko doon na Yàlla yërëm na ko ci. Jigéen du yor kaddu kër. Fii ne ar-rijaal qawwaamuuna ngi xam nga ar-rijaal qawwaamuuna lu mu doon wax?
Ah, jigéen du yor kàddu Waaw, mais soxna ay daa yor kàddu kër gi.
Jigéen du yor kàddu kër. Mooy yor kàddu Waaw.
kàddu kër ga.
Ah?
Kër gan la yor kàddu ga.
Këram.
Ah, këram.
Yéen.
Yéen maanaam moo leen jiite.
Baal ba ma yeggale. Bul ma ruubee, bul ma ruubee. Li ma wax damaa ñor, ba ma ruubee. Léegi nag maa ngi ci arrijaalu xawaamuuna, maa ngi ci doog agsi.
Waaw.
Xam nga booba fan la tolloon?
Waaw, fan?
Da doon daa fa tolloon benn ci responsabilité yi nga xam ne Yàlla jagleelu ko jigéen, góor la ko jigéen. Mooy ban?
Mooy ban?
Kër gi. Dañu bi soxna si dajeeg borom kër gi. Yàlla ne kaddu kër gi.
Ah, kaddu kër gi.
Maa ngi ko jox borom kër gi. Daan ne dépasse kër gi itam kër gi lay organiser de. Xoola ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa bimaa faddala llaahu ba'dahum ala ba'din. Nañ bàyyi bopp aaya yi ni yem te jàng ko ba mu jeex. Wa bimaa anfaqu min amwaalihim.
Léegi bii mooy Yàllaay wax moom.
Waaw, Yàllaay Boo nee ba'duhum ala ba'din rek moo lay xamal du lépp.
lii moom Yàlla wax Yàlla.
Ba'duhum ala ba'din kay bokkut ak kullun ala kullin. Wa bimaa anfaqu baa gi rek moo lay wax ne baaw masdariya la, baa muy baaw sababiya. Daal di continuer fa saalihaatu qaanitaatun xaafisaatun lil xaybi bimaa xafisallah wallaati taqaafuuna nusuusahunna fa hisuuhunna wahjuruhunna fil madaaji'i wadribuhunna fa in atahnakum falaa tabqu alayhinna sabila inna Allaha kaana aliyyan kabira wa in xiftum shiqaaqa baynihima fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqillahu baynahuma inna Allaha kaana aliman kabira. Wax ji ba mu jeex dara génnu ci mariage bi. Problème kër gi la aaya bi wax, mooy kër gi kat ku góor ki laa jiital, moo yor kàddu kër gi. Ku jigéen ki na xam ne mooy kilifaam, buy dem moom lay tàggu ndax mooy borom këram. Ku góor ki it na yëg ni dépense bi moom laa ko jox. Ku jigéen ki ba doonoon milliardaire te yow nga yor junni képp, sa junni bi na nga ko ci yor, sa yoon bu mu nekk ci milliard am yi. Bu lu mu ca def rek ak naafila la. Yaa ngi dégg? Jëmmi alxawaamiya bi xala sawjiya rek la, moom kër gi lay réglé.
Kon mu déggee ñaar ñuy sëy lay wax.
Aaya bii ci loolu rek, contexte boobu rek lay wax.
Ah, rijaalu ci ñuy sëy la.
Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa ci biir kër gi lay wax. Mooy kër gi kat diggante soxna si ak borom kër gi. Responsabilité bi mu jiitalee borom kër gi ci soxna si. Aaya bi lay wax. Ba bi muy teg sax déggu maanaam bu ngeen amee problème waxtaane leen ko, bu waxtaane sottiwul demal jëli kenn ci sa waa kër.
Wax na ci Wax na ci dóor sax de.
mu waxtaane. Waaye léegi waaw ay fadri boobu wadri boobu yëpp dégg nga ko ci.
Waaw.
Waaye lu tax ñu génne ko kër gi nag daal koy globaliser daane Yàlla nee na jigéen jiite góor.
Kon gars yi dañoo war a jàngi.
Problème bi lii la. Contexte bi mu génne aaya bi. Te booba benn ci responsabilité yi nga xam ne góor lañ ko jox la aaya bi wax.
Nee na gars yi bàyyi wax sa xalaat.
De moo tax ma ne la problème mu diine fa ñu fee nekk di àtte kenn naan kii nekk di ñun dañoo war a jàngi ñun ñëpp.
gars yi nañ dugalaat aaya bi
Mënuñoo toll ci jàng ma rek ne dañuy jàngale.
Waaw, dégg naa dëgg.
Te aaya bii laa dégg ñëpp jël ko dina ko dóor def ko yan naan ay da jàll ak waa kër newuñ ci diina. Waaye kii li muy jiite Alxuraan c'est interdit ndax ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa da ngay rus sax.
Kon daal mi ngi valable ci ki ne ci kër gi ak njabootam.
Aaya boobu loolu képp lay réglé. Te li ma lay wax nii mboolem tafsir yëpp boo demee alxawaamiyatu ala zawjiyati lan lay wax. Mooy Yàlla nga fiy jàngale ni mu joxee pouvoir kilifteefu kër gi ci borom kër gi ci soxnaam. Xam nga lu lay xamal ne kër gi lay wax.
Waaw.
Xanaa xamoo ni borom kër léeg-léeg mu doon kilifa ak soxnaam ci kër gi.
Waaw.
Ci entreprise ba. Soxnaam doon kilifaam.
Waaw waaw.
Dal na yonent bi ci Xadija de.
Waaw, ca bam koy.
Waaw, ndax borom kër bi bu fekkee soxnaam moo am wërsëg tijji entreprise jël ko fa. Buñ agsee ci kër gi, borom soxna si lu muy def na tàggu borom këram. Bu bëggoon a génn sax mu ne ko bul génn, sañu te génn. Lu muy def bu ne ko bu ko def sañu koo def. Waaye buñ génnee ci kër dem ci entreprise ba, borom kër bi lu muy def na tàggu madame. Ah, madame Bu bëggee génn na laaj permission.
man waaw, sañ na koo digal.
Foofu Yàlla danaa ko attention, fii nag sa directrice la.
Mais léegi yi nga leeral yi yëpp nag gis naa yow limal nga ma jiite ci jàkka ji, kon boobu leer na. Dégg naa ci yeneen yoo xam
Léegi nag ci gàttal ko nag ma tënkal la.
Miraas ma,
Waaw,
waaw, bala ngaa ñëw ma tënkal la lii.
Miraas mi ñaari
Léegi ci gàttalal la ko.
Waaw.
Bépp responsabilité boo xam ne l'islam dafa interdit jigéen jiite ca góor, amu ci benn bu nu soxna Ayda jiite, mus nu cee jiite amul. Te bu nu ci jiite ma gàttalal la ko. Soxna Ayda bu julli jotee maamoom la, ca sàppay jigéen ñi lay taxaw. Góor ña ñëw ca kanam, man mii la Yàlla dogal sax maa leen di jiite ñoom.
Dañ koy jiite, waaw.
Bu takk say jotee ñun ñii ñoo koy def, ndax mu l'islam góor la ko responsabilité.
Bu tudd doom jotee?
Man mii ak Boubacar Konaté, te kat foofu sax dama la fa leeral dara.
Waaw.
Tudd doom moom yi soxna Ayda mosu koo def.
Ah.
Déedéet.
Amuñu fi liir bu ñu gisoon ñu uuf ko ñu ni ay daa ngay tudd doom.
Kay loolu am na, dinaa la ko leeralal.
Waaw.
Xam nga mosu koo def. Waaye bala maa ñëw ci mosu koo def, mooy bu ko defoon sax problème wërta am. Waaw, laaj ma lu tax.
Lu tax?
Daa bokk ci responsabilité yi l'islam partagé góor ak jigéen. Yi ci digg bi la bokk.
Tudd.
Tudd ni ko góor ma ne noonu la ko jigéen ma ne. Moo tax ma ne diine ja lañu war a jàng ba pare. Loolu kenn jégleelu ko góor. Alxuraan nee na ni mu dagane jigéen tudd noonu la dagane góor tudd.
Nu mu ko waxee?
Sayyidatuna Maryama. Nee na bi mu juddoo yaayam a ko tudd. Is qaalat imraatu Himraana rabbi, déedéet, sayyidatuna Maryama. Moom laa moo xam moo yaay Isa. Bi mu juddoo moom yaayam a ko tudd. Alxuraan ñëw nettali ko. Is qaalat imraatu, maa ngi Ali Imraan, is qaalat imraatu Himraana rabbi inni nasartu laka maa fi batni muharraran fa taqabbal minni innaka anta samiul alim. Falamma wadahatha qaalat rabbi inni wadahtuha unsa wallahu a'lam bima wadahat wa laysa sakru kal unsa dani wa inni samaytuha Maryam.
Waaw waaw.
Ki koy tudd yaayam la. Neel benn.
Benn.
Sayyidatuna Haajara mooy ñaareelu maam Ibrahima, mooy yaayu Ismaahila. Bi Ismaahila juddoo ca Makka, daa fekk Ibrahima boobu ma nga kër Saarata ca dëkk ba, fekk ko fi.
Waaw.
Haajara moo uuf Ismaahila tudd ko. Ba fii may waxe yow, fuqahaa'ul islam yëpp daganal na ni jigéen mën naa jël doomam noddu liqaam jox ko tur sans problème. Soxna Ayda mosu koo def de. Waaye dama ne la bu ko defoon sax warta am problème.
Ah, mosu ko def.
Xam nga loo xam ne boo ko defoon warta jur problème. Defoo ko mu jur problème. Mais yaa bokk problème nag.
Kon am na problème.
Kon problème ñan ñoo ko indi?
Problème mu diine la ñu am. Léegi nag nu mu demee?
Waaw.
Loolu Ngaabu la xew 2019.
Ngaabu.
Ay tuuma la. Ngaabu 2019.
Waaw, bala ñoo Ngaabu ko bëgguma yow, damaa bëgg bu ñu fay dugg.
Tudd ma, waaye tudd ma laa.
Tudd ma laa am sa tudd ma la ne.
Yaa ñëwal, ñëwal.
Bu noppee nga dellu si Ngaabu. Comme tudd ma Ngaabu la xew.
Ah, tudd ma Ngaabu la woon.
Baal ma dugg Ngaabu nga dellu si Ngaabu. Tuuma jël.
Waaw, d'accord.
Bi Sëñ Béthio làqoo 2019.
Waaw.
Suñ première màggal Ngaabu. Soxna yi bu moo tax réew mii nan maandu tey wax lu xam. Li ma njëkk a digg nu wax ko mooy dañ ne soxna Ayda Diallo kat Sëñ Béthio daa làqu, mu beru njaboot ak Sëñ Béthio gi, bàyyi leen janata dem Ngaabu beru fa ak i waa këram.
Est-ce que
Wax ju ñaaw jooju. Te loolu li gën a garaaw mooy soxna Ayda màggalu 2019 mooy juróom-benneelu màggalam Ngaabu, juróom-benneel. 2014 la ko Sëñ Béthio ne bis ni tey dël naa la ci sama kër gii ci Ngaabu, yow ak mbooloo mii ma la booleel dee fi amale màggal gi. Xam nga lu ko daan indi janatu? Bu toggee ba sottal di indi ab añam janatu, wala guddig màggal conférence yi nu Sëñ Béthio def loo noonu, digal taalibe yëpp ñu koy fekke si.
Waaw.
Mu ñëw di ko fekke si ci guddig baas bi. Lu dul guddig baas bi ak togg ba sottal moo ko daan indi jannatu, waaye màggal gi Ngaabu la ko daan amale. 2014 ba 2019 moo doon juróom-benneelu màggalam. Ay gars yi ne daa beru. Xam nga ñooñu xamul li xew.
Ah oui.
Li gën a garaaw mooy ñi ci ëpp luñ ciy wax mooy ñi ci bokkul te xamuñ ci li xew.
Ah oui.
Xam nga kii mag ñun ñi màggale juróom-benneelu màggal nga naan dañoo beru. Màggal googee nag, màggal googee waaw jotaayub leeral la. Te li may wax lépp maa fekke la.
Maa fekke.
Amul maa ko dégg.
Day laaj
Màggal googee 2019 ñetti doom lañ tudd ca baas ba. Xam nga ku ko tudd?
Ñetti doom.
Ñetti doom. Man Saliou Samb. Xam nga maa ko def bokkut ak xam naa ko ko def.
Yaa tudd
Man maa ko def, ku ko wax police doo ñibbi.
Ah oui.
Man Saliou Samb.
Waaw.
Maa tudd ñetti doom yëpp, ndax man tudd mii bi ma ko Sëñ Béthio di jox mission bi ci dundam la. Ma yàgg di ma tudd looy doom ak di ma taxawaloo lii, man ak sama xarit bu baax boobu, borom xam-xam boobu, université Boubacar Konaté, Sëñ Saliou Mbow ak kuréel bi ñu ngi koy def loo ñëpp. Kon yàgg nañ ko def. Soxna Ayda ñëw, Sëñ Béthio boole nag moom yeesal ci nun loolu ci moom, moom mu ñëw yeesalaat ndigal li. Ngaabu googee ñetti doom yéen fa tudd, man mii la ko tudd loo, ku ci nekk maa la tudd, donte jigéen mën na ko def, mosu ko def. Juróom-ñaari séet lañ fa mayee. Maa ko mayee man.
Yow yaa maye séet yi.
Maa ko mayee, maa ko xutba. Mayee ga nag fekk ko fa. Bi may mayee séet yi booba dem na. Tudd yéen a fekkoon, fekk na ko fa. Xam nga lu andi tuuma ji? Liir bu ma uuf nii tudd ko ba noppi, dama ko koy jox ngir mu ñaanal ko, comme ni ni joxe liir yi seen bàjjen ak seen maam yu jigéen ñu leen di ñaanal.
Koo tudd jox ko mu ñaanal ko.
Mu toog nii uuf liir di ñaan, ñu foto ko ci nii pour souvenir. Photo boobu mu yore liir di ñaan, yooyu lañ monté dugal ci internet bii ne Aïda Diallo ngay tuddi doom ci Ngaabu. Ay nit di waat fii naan dëgg la te ne ay jullit lañ.
La ilaha illallah.
Boo gisee noonu ay ree jàpp nu, Sëñ Tuubaa danañu ci Masaalik fa man yadda yaqiinuhu limal wara yasunnuhu fii fa ko mënun sookara. Li nga am yaqiin dund ko, wamal xabar kal xiyaani. Yaa naan kafe gi ba xam ne suukar la saf. Ñii fekki wuñ ko dundun ko, internet leen ci boole ak coow li. Ñu naan waxut dëgg, safut suukar, xorom la saf. Nee na nga xoole ban convaincre la nga ne ab maajuum. Gaa yi wax nañ dëgg, xorom la saf. Bàyyi sa suukar si nga mos. Sëñ Tuubaa nee na dof buy nelaw nga yow bu gëmeentu. Ñun loolu du ñu dal. Lii mënuñu koo dund mu leer no opinion publique dina sensé. Boo gisee ñu ne dégg nii nu mel, coow li yëngalunu, mooy kenn du ne ci yaqin di tuxu ci njort ak i coow.
Macha Allah.
Maa ko tudd nii laa la wax. Loolu nag moo indi tuuma yi nga dox naan photo yi. Photo yooyu ku ma tudd ba nopp maa ko jox.
Waaw, man de mi ngi doog a leer ci man nii.
Man Saliou mii maa ko def. Te ko wax police doo ñibbi. Te ci kanamu mbooloo mi laa ko def. Nekkul lu ma def ci néeg génn ñaa est-ce que lii ko ko fekke? Ñëpp a ko fekke.
Xam na waaw.
Ca baas ba laa ko
Parce que ci tudd yi ñu xam dañuy gis bu ñu tuddee pare dañuy jox xale bi ñu nit ñi.
Kan mooy bañ ko ñaan? Jigéen mën a tudd rawate na ñaan. Soxna Ayda kan ñaana ko booleeg liir yi. Ñu photo ko ci, ku ne bëgg nga nag photo wu ak soxna Ayda souvenir la. Ku ne bëgg nga sa doom photo ak moom. Suñ soxna sëriñ di. Photo yooyu lañ jël kan mu gàddu liir. Xam nga boo gàddu liir di ñaan.
Waaw.
Ñu monté defar yóbbu ci kilifaam. Yàq deram, tuumaal ko. Naan Aïda Diallo
yéen a yoroon buzz bi moom ci internet bi. Fuñ foo tourné gis Saliou Samb ak soxna Aïda.
Waaw, waaye danaa si wunu ndax yooyu moom donc àdduna xam nga yi am solo rek. Mooy fama sa badalak ila dalaalu, dëgg fi nekk ak neen.
Macha Allah.
Ku newul ci dëgg yaa ngi ci neen gi. Loo nekk te muy dëgg da nga ciy way. Li gën a bon nag mooy la seen mbay jax da waxoon. Bul gaaw a dugg ci mbir. Bul gaaw a génn ci mbir. Waaye la gaaw a dugg yi bon bon, gaaw a génn ko raw. Muritub xob rek a bon. Bu gaa yi ne xuuf nga daw, li nga nekk dëgërul.
Kon daal bëri bëri ji
ñun soxna Aïda faaw ii dañ cee way deng.
D'accord, kon daal léegi
duñ ci kaf, duñ ci ree. Man ba ma xamee ba de mos ngaa dégg ma changé position. Maa ngi moom faaw.
Kon daal léegi ar rijaalu qawwaamuuna ala nisaa yi nañ ko génne ca mbedd ma te dugalaat ko ci kër gi.
Moo gën, nañ ko dugalaat ci kër gi te bañ koo globaliser.
L'islam jëlul aaya boobu daal koy tinki daan ni jigéen mënta jiite ko, déedéet. Xam nga loolu boo ko waxee lu lay weddi. Demal ca fële ca kanam suuratul Anfaal bay dugg waar suuratu Tawba. Doo fa fekk wal mu'minuuna wal mu'minaatu baxduhumu awliyaau baxdin yaamuruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar wa yuqiimuuna salaata wa yutuuna sakata wa yutii'uuna Allaaha wa rasuulahu ulaa'ika sayarhamuhumullah inna Allaaha azizun hakiim.
Ah kay.
Yàlla dani way gëm ñu góor ñi ak way gëm ñu jigéen ñi, ku ci nekk ña nga yilif, yaa ngi leen di digal lu baax, di leen tere lu bon, di ànd ak ñoom di jaamu Yàlla. Kon wane na ne ku ca nekk mën ngaa yilif ñooy digal.
Est-ce que macha Allah. Jërëjëf Serigne Saliou Samb, am na solo. Ñu ngi ciy ñëw léegi ci fi ñu mujjee nag, mooy bi nga xam ne coow li jóg na. Serigne Mountakha Mbacké ñu ni dafa duggoon ci mbir yi. Am na ci sax vidéo yu ñu seetaan yoo xam ne gannaaw jotaayu soxna Aïda Ba ak Serigne Mountakha, gisaat nañ la nga dem am rencontre bu am yow ak Serigne Bassirou Abdou Khadre.
Wallaay.